Gi tey jii rek am na suñu jigéen ju baax.
Laata may door waxtaan Ñaari may jiital mooy jéggalu ci mbooleem kilifa yi fi teew te waroon a jël kàddu, waaye ni mbooloo mi tëre mënatuñu ko téye lu yàgg ndax question de sécurité la. Ñaareel bi may ñaan mooy ñun ñëpp ñu def une minute de silence wala une minute de prière jagleel ko mboolem seet ñi nga xam ne àndoon nañu ak ñun ci biir xeex te Yàlla def li muy def ba seen bakkan rot ci, moo xam keroog wala diir biñ daan xeex xeex bu métti bi wala gannaaw bi ñu yegsee ci nguur ak léegi. Tey jii rek am na suñu jigéen ju baax gu ñuy wax Aminata Tall gu nekkoon fële ci Suisse. Tey jii ci waxtu ñuy wax nii amaana ñu ngi koy rob. Kon mboolem seen ñi nga xam ne àndoon na nag ñun te ci diggante bi nekkatuñu fi, kenn ku nekk ci ñun na def quelques secondes ci diine gi mu bokk, ci gëm-gëm gi mu bokk, ñu defal leen ñaan Yàlla yërëm leen te jéggal leen. Bismillah. Jërëjëf mbokk yi, waxtaan bi dama leen wax ni waxtaan bu ama am solo la tey. Ma ne leen dina am avant le 8 novembre, am le 8 novembre, am après le 8 novembre. Defe naa le 8 novembre tey nag mat na avant 8 novembre, mat na 8 novembre, mat na après 8 novembre. Te loolu gannaaw Yàlla seen mérite la, yéen ñii bàyyi seen yitte, bàyyi seen lépp, ñëw wuyu si à l'appel de Pastef. Kon maa ngi leen di jaajëfal, di leen gërëm, di leen sant. Dama bëgg ngeen tàccu seen bopp, dama bëgg ngeen tàccu seen bopp. Li ngeen tàccu doyul de, dama bëgg ngeen tàccu seen bopp. Mbokk yi, léegi nag gannaaw bi ngeen tàccoo seen bopp ba noppi, li ma leen di ñaan li ciy tegu mooy li ma leen wax démb ci vidéo bi, mooy ñun ñëpp nañu ànd ak tekk. Bu ko defee message bi ñu jàllale ko, bu ñu paree nag ñu defaat animation ci li nga xam ne mooy baaxu Pastef, mooy suñuy wayu dak bàkk bàq ak leneen lu mel. D'accord nañ ci loolu? D'accord nañu ci loolu? Man xam naa ni waa côté bii ñoom ñooy njëkk a perturbé, ñii ci digg bi ñooy njëkk a perturbé. Ah, kon gars yi nee nañ yéen waa gauche. Très bien. Kon li may njëkkee ci sama wax mooy nuyu mboolem seen Sénégalais yi ñi nekk fii ci biir réew mi ak suñu jàmbaar yi la nekk bitim réew, nga xam ne ñoo joxe lancement bi keroog ca Milan.
Ñoom ñépp laa maa ngi leen di boole nuyoo goo xam ne amul fu mu yem. Gannaaw ga ma nuyu mboolem seen suñuy kilifa diine ak gëm-gëm bu mu ci doon, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen delloo seen wàccuwaay, di leen jox orma gi nga xam ne moom moo war suñu digganteeg ñoom. Loolu weesoo nag, ngeen may ma ma remercier, féliciter kuréelu diine yi nga xam ne ànd nañoo ak ñun ci biir parti bi, lu mel ni mouvement doomu daara nga xam ne ñëw nañu fii def fi liggéey bu ñëpp gis, def fi ay ñaan, te saa su ne ñu ngi koy def, buñ ko gisee buñ ko gisul, bi muy métteeg bi muy yomb. Ba delloo njukkal mouvement doomu jàngu bi nga xam ne ñoom it ñëw nañu ànd fii daat fiy def ay ñaan, Yàlla barkel ko, moo tax ñu mën fay daje ci nii. Ma rendre hommage nag aux femmes du bois sacré nga xam ne ñoom it yemuñu ci ñaan gi, waaye bi xeex bi di métti, yéen ñëpp gis ngeen fameux bouclage de ma résidence à Ziguinchor, ñu taxawoon ci premier loge bi bokk ci xeex bi. Kon mboolem seen ñooñu ñëpp, kenn ku nekk ci gëm-gëmam, ñu ngi lay gërëm di la sant te di ñaan Yàlla sa ñaan nangu. Mbokk yi, dama leen waxoon ci vidéo bi dinañu waxtaan ci ñetti anam. Dinañu waxtaan ci li jëm ci état, mooy nguur gi, waaye dinañu waxtaan ci li jëm ci politique de manière générale, doog a daaneel nag waxtaan ci li jëm ci li ñu seq ñun ñii muy suñu parti. Benn bu nekk ci loolu jox naa ko solo soo xam ne bëgg naa kenn ku ne ci yéen su fiy jóge ak ñi ne devant leur écran di seetaan waxtaan wi, kenn ku ne boo fi jógee bis ni ki tey ñu xam ni ubbi nañu une nouvelle page. Mbokk yi, mbirum état, dañoo xeex 10 at, muy 10 at yu méttee méttee métti, ñu ànd cee gëm-gëm ak dogu. Ba ñuy door matuñu woon 10 nit ci ab néeg, Yàlla di doxal, ñuy dem muy màgg di màgg di màgg ba tey mu weesu lii. Loolu nag li ñu ko may ilaa yow mi diin bu ñu ko fàtte. Xam ngeen lu ñu ko may? Dëgg ak dëggu, dëgg ak dëggu. Li ñu wuteleeg politiciens yii di lappi lappi fële mooy dëgg ak dëggu.